Yëpp benn bu si nekk laal nañ ko, mais xanaa ma cof tuuti rek. Bokk na ci bi gën a intéressé ARELS, am na ku ko junj fii ci ñun sànq, nekk président wu école de lutte wala écurie te mënuloo am accès ci biir stade bi lu dul da ngaa dagg bi wala nga rang 400 mètres ñëw, lu diis ci ñun la. Bien vrai que suñ mbokki promoteurs yi ñu ngi fi toog, ñaanuñu pour ñu di ñu may ñuy dugg ci seeni manifestation, ndax ku nekk xam na ni affaire bi affaire privé la. Comme affaire privé la, foofu liñ ci doon ñaan te yàgg nañ koy ñaan ci CNG, su fekkee mënuñ leen a defal ay carte d'accès, école de lutte ak écurie bu ñuy réaffilier, 10 000 ou 7500 yi ñuy réaffilier, suñ ko mënee yokk ba 30 000 ñu def ko, 20 000 francs yi ci des ñu defaral leen ci ay carte d'accès. Jàpp naa ne su fekkente ne ni yéen 122 école de lutte ñoo réaffilié daaw, kenn ku ci nekk su participer 20 000 francs, 20 000 francs yooyu boo ko calculer, ça fait 2 240 000 francs. Su fekkee 15 promoteurs ñoom ñoo dagg licence, ñu séddale leen ko, kenn ku ci nekk dina ci am presque 160 nangam mille, te dina baax ci ñoom ci la ñuy daggee aussi ñoom tamit seeni licence, te dana yokk tamit vraiment notoriété ci nit ki nga xamante ni mooy ñëw. Vraiment daal loolu lu ñu doon ñaan la ci lu bëri. Beneen bi ci des, Xalifa junj na ko sànq, parce que xaw nañ am tuuti mbetteel ci nii ñu woote nii ak changement yi te jotuñu ko dégg. Munuñ si nag wax dara lu dul aussi xañ na rafetlu ko, mais man li ma ciy bëgg te toujours ma di ko wax, bépp règlement bu ñu teg te mu bokk ci luy defar làmb, ñun ànd nañ ci. Mais li ñuy dul ànd toujours te muy indi problème, indi règlement boo xam ne bi dañ koy teg te duñ ko appliquer, wala même buñ ko dee appliquer muy dal ci kaw ñii te du dal ci kaw ñële. Mais lii ngeen wax nii yépp luy defar, su fekkoon te ne neen tey ji làmb ji danañ ko souffler à 19 heures, mu jeex 19 heures 30, ñëpp ñibbi 20 heures, ñun ñëpp dinañ tàccu ak suñu ñaari loxo. Ba tax na daal nii ngeen ko xalaate neen ba tegee ko neen, bëgg nañ daal mu ànd ak ay mesures yoo xamante ne neen mu sotti daal ci niñ ko bëggee. Bien vrai que nag wax mu sotti Yàlla la neex, mais daal foofu daal laa ci mën a yem, wasalaam.
Violence bi ak organisation bi nga xamante ni war na am ci biir géew bi, parce que école wala écurie wala mbër mu ci gis sa président nekk ci sa wet taxaw ci biir géew bi, am na yu nga xamante ni boo ko dee def, président bi dina efficace moom pour mu mun a arrêter loolu. Leneen li ci topp mooy kay sécurité mbër yi, assurance. Ñun toujours dañu ni wax assurance, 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 di ko dagg xale yi, te vraiment assurance bi ba tey leeragul directement ci boppu président yi ak école yi ak écurie yi. Donc assurance daal war ngeen ñu cee jox ay information ba xam assurance bi fan la commencé, fan la yem, ak lan mooy assurance bi, lan la ñu assuré, lan la ñu assuré mbër mi. Ci sécurité bi toujours tamit ñu ngi bëgg pour que liggéey bi gën a mucc ayib. Vraiment bu ñuy balaa ñoo combat bu amatee, événement bu amatee, que ça soit muy promoteur bi wala muy CNG, ñu jéem a fexe ba sapeur pompier di teew ci làmb ji. Vraiment lu tolloog 25 000 personnes ñu taxaw ak sport bii ni mu violent we, gis ñu fa sapeur pompier, gis ñu fa dara lu dul ay docteur. Loolu daal vraiment, monsieur le président, ñu ngi leen di ñaan ñu xoolaat loolu bu baax a baax a baax, impliqué président yi ci processus su contrat wu mbër mi. Ensuite ñu fexe ba président yi ay la yéwén, ku ci sa mbër di bëri nga mën a am accès pour dugg ci biir, pour am na loo xam ci wàllu sécurité ak ci wàllu organisation, loolu di nga ko mën a participer pour jàppale ko CNG, mais effectivement jàppale ko lamb. Merci beaucoup.